Xam naa mbir bi nga xam ni moom la ñu mujjee wax, mu jëm ci mbëkk mi. Phénomène la boo xam ni bu mat a jàngat la te xóotal jàngat mi. Sénégal nag dañuy faral di wax ci ay xob yu lax te duñu dellu ca reen ba jàngat li waral xob yi lax wala doom bi soppiku. Fi mu ne mbiru mbëkk mi du problème.
Du problème.
Déedéet, conséquence su ay problème la, waaye du problème. Ñun nag loolu dañ koy faral di umpale, dañuy jaawatle yooyu, dañuy jàpp jaawatle cause yi problème ak jëmmi problème bi nga xam ni indi na ko ak conséquences yi.
Conséquence.
Waaye lii ci ay conséquences yi problème la.
Loo jàpp ne mooy problème?
Problème bi bari na, mal gouvernance bi am ci réew mi, ndax xam nga nit ñi fi mu ne li ñu teg mu leer leen ni dëgg la naam soobuñ ci géej gi ni dañuy xaru ji. Kenn ku ci am yéene jooju jàpp naa ne amul. Waaye nag am na lu ñu visé loo xam ne yaakaaruñ ko fii ñu nekk. Te pourtant Yàlla mi nekk fii di wërsëge moo nekk ca Barcelone googu, moo nekk feneen. Te pourtant ay nit doo nga fa nekk. Organisé wu ba yaakaar am fa. Espoir ak espérance am fa. Te loolu amul ci réew mi, ndax lan? Nit ñi pasar pasaree nañ alal ji ñëpp bokk. Ñaar ñetti nit paccoo ko, fàtte askan wi. Xam nga doomi président doo ko dégg ci lii. Doomi ministre yi doo leen ci dégg. Ba ci sax doomi député yi doo leen ci dégg. Kon doomi Samba Surum Gueye rek nga ci dégg. Doomi daal xëy na borom barke yi doo leen ci dégg. Kon ñi ñu ciy dégg ñan la? Mooy ñi nga xam ni amuñu ku leen aar, amuñu ku leen protéger, kenn waxalu leen. Te ci réew mi aussi lañ bokk. Loolu benn facteur la ci fi mu nekk nii, mal gouvernance bi nekk ci réew mi. Manque éducation yi tamit fi mu nekk nii ci la, ndax nit ki su fekkente ni yar nañ ko, tàggat ko itamit ba mu xam la mu war a xam, ala kulli xaal situation bu mën a présenté wu it dana xam ni am na lu ñu defoon ci moom te bañ ko ci def lu mel nii wa taxoon. Mu xam ne nag Yàlla fàttewu ko, moom mu ko bind mi ngi koy gis te la mu waajal ci moom dana am. Mais loolu est-ce que it am na? Loolu jafeñ-jafeñ la ci aussi. Su ko defee yi tamit fi mu ne même média yi ci wàllu sensibilisation yi tamit dafay mel ni des na ci wet googu. Loolu fi mu ne laajoon nañu daje def ci ay thématiques yu bari pour waxtaan ak nit ñi. Donte nit nag dana toll foo xam ne moom fi mu ne booy wax moom sax du la dégg. Ndax am na lu mu visé rek, waaye au moins ñoom am nañ ci rôle bu ñu ci waroon def. Su ko defee it nit yi diine yi am na rôle bu ñu ci waroon def boo xam ni warteef la ci ñoom, ndax ñoom la ñu yaakaar ci wàllu diine. Te li ma doon wax sànq léegi dafay gën a firndeel loolu, dëggal ko ci ñoom. Suñ leen yaakaaree ci wet googu dafay mel ni am na taxawaay boo xam ne si ci wàllu orientation ak surtout ci wàllu social warees na ko mën a am ngir fexe ba téye gone yi fii, ñu joxaat leen yaakaar ci biir réew mi. Ndax loolu bu demee ba toll nen mën nañ koo bàyyi bañ a bàyyee teg état, waaye ñoom la nit ñi yaakaar ci fànn yëpp. Kon loolu tamit rôle boobu dana ci war a am. Waaye tamit yaakaar naa ni am na beneen rôle boo xam ni des na ci it, muy société bi ci boppam, la société de manière générale, ci solidarité bi nga xam ne dafa war a am ak lan fi ñu teg kap ci li ñuy tuddee tekki. Lu jafe-jafe-jafe la, lu doy waar la. Man jàpp naa ni sociologue yi, woroomi xam-xam yi war nañoo daje ñu jàngataat ko, xool ko, ndax bu ñu demee ba dëkk ci réew moo xam ne fi mu ne li ñuy tuddee tekki ñoo ngi koy acce loo am, loolu lu garaaw a garaaw a garaaw la. Te loolu c'est valable tàmbalee ci kër yi. Nit da nga bokk ak moom ndey ak baay, nga gis kay gone am lu mu man wala lu mu jekku, wala sa wax mbaa ñu def dara, dana ni nañu ko xaar mbaa ñu diisoo ceeg moom. Yow may mag mu ni ah moom de amul problème, moom amul problème. Li tax amoo problème mooy da ngaa amul. Xam nga loolu jafe-jafe la. Su ko defee bu defekkee da ngeen di ñaar ci biir kër gi nag te bokku leen ndey, di ay doomi baay, kee man dara, kee mënul dara, fi mu ne pression sociale lay doon ci ki ci des. Sa doomi baay ji gis nga li mu def, moom de ni mu ko kiiwal, moom de ñoo doon sànnante ay wattu nangam nangam nangam, ba finalement kooku dem soobu ci mbeex mi sax da koy gënal fi mu ne toog di dégloo ci yenn kàddu yi, ndax yooyu mooy raw jaasi fi mu nekk nii ci aw yaram. Donc da ngay gis ni kon société bi aussi de manière générale aussi am nañ ci responsabilité. Alors loolu laay wax ni kon ay problèmes yu bari la yu daje, finalement moo jur gone yi amatuñu sago ci toog, ndax kenn ku ci nekk visé nga ni da ngay tekki. Gis nga Cheikh Makhtar, dafa am genn kilifa neen dafa am benn xaritam dafa bëgg xaalis, bëgg xaalis, bëgg xaalis ba amu ci sago. Nee na benn bis nag ma ne ko man daal sa waay ni nga bëggee xaalis jaaxal na ma. Mu ne ko ah Booy wut Yàlla, xaalis a ci gën a gaaw. Bu dee àdduna it, xaalis a ci gën a gaaw. Kon faaw ma bëgg ko, ndax nee na bu dee ci diine ji, boo bëggee ñu jox la wàcc waaye, faaw nga am xaalis.
Waaw, dëgg de.
Bu fekkente ni ci wàllu àdduna it, pour ñu jox la place, faaw nga xaalis. Nee na kon man naa def sama objectif yëpp ci bëgg xaalis. Xam nga loolu lu ñuy reetaan la nii, waaye lu garaaw la. Loolu mooy société bi nag. Moo tax may jàpp ni kon en fait ce matérialisme là bi nga xam ni moom la ñu instauré, en tout cas def ko mel ni moom la ñu
Unité de valeur lañ ko def.
Unité de valeur, exactement.
Moo rey.
Mel ni dañ koy unité. Loolu fi mu nekk nii daanaka moo nar a nasaxal lépp lu baax lu fi nekkoon ba noppi, xañ ñu aussi ndono muy sunu doom yi nga xam ne ñoom la ñu am ak suñu jarbaat yi.
D'accord.